ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Tudd Abakara muy tuddal doomam, yaakaar naa ne ñu bari ñu ngi fi, ñu nekk fii ci benn tali, waaye nag dañoo toog ak sunu papa boo xam te nii muy père Koundoul. Ah père, nga xam ne gars yi bari dañuy yàkkamti waxtaanam. Papa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziare, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ay doom yu baax ngeen, ñu gore te am ngeen yëg yëg bi ngeen ma yëg. Kon fu ngeen ma mën a fekk rek da ngeen may moom ak nu mu mënti demee. Dama feebar nag, mais du ma tere wax ak yéen quoi. Merci beaucoup.
Tey ñu fekk la fi nga xam ne moom moo di benn tali, Aba di tudd doomam, sa diggante ak Abakara.
Gor la, am na yëg-yëgu doomu aadama, te man bàyyi la ma teg muy cër bu mu ma jox, ma jël doom di ko xoolee, mu am yar, am ak taalibe. Mënuma ñàkk ñëw bésam. Aba toll na ma foo xam ne ñii ma yore nii tey tolluwuñu foofu ak man. Barke Cheikh Ahmed Tidiane. Aba feebar na boobu, relation bi sax demewul noonu quoi. Père, ndax maay entraîné Ada Fass, muy xaritu Ada Fass, mu yëg ma man, am yëg-yëg bu rëy bu mu ma jox. Dama père, yow yaay suñu papa. Ma ne ko nangul naa leen ko. Bi mu yëgee ne dama feebar, Aba bi may dem hôpital mu daw dab ma, fekk mu nekkoon ci benn chantier bi mu doon liggéey, mu daw dab ma, ñëw na ma: "Père, lan la?" Ma ne ko dama feebar, hôpital Cité laa jëm. Aba lépp luy ordonnance ak lépp luy paas, Aba moo ma ko daan jox. Am na ñu ma gën a jege, am na ñoo xam ne maanaam yore. Di gërëm suma doom muy Amadou Koundoul ak samay jarbaat, te bi ma feebaree ñoom ñoo taxaw, may seen papa di seen nijaay, ñu bëgg ma loolu. Man nag damay doomu ngiij. Bien vrai que Dakar laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, mais suma cosaan ngiij la, muy Jolof.
Ngi Jolof.
Man Koundoul laa sant, te Koundoul bi dafa am lu mu ëmb lu bëree bëri.
Lu mu ëmb Koundoul?
Xam-xam bu rëy, xam-xam bu sell. Sell gi mooy lan? Képp ku jël salatul fatiha xamal na rëcc nga, te Yàlla boole na ma ci. Moo tax su may wax du ma ko caaxaan.
Munoo nekk xarit boo wax naka su dul noonu ma di ci ànd ak yow, man gëwuma loolu. Kon Aba, damay ñaan Yàlla teew bi nga xam ne teew naa ko ci ngénteem, mu ñëw na ma papa, booy ñëw sama ngénte dama bëgg nga ànd ak Baye Niass muy sama doom bii. Bu Adama Sam bëree, kii mooy ñaanal Adama,
Ndeysaan.
kii moo bëgg Aada te moo tax ma téye Aada. Kon duma def lu dul sant ko gërëm ko. Aba, barke bi ko Yàlla jox, ya seede Yàlla, Yàlla na am lu raw barke bi mu am xëpp ko doomam ji nga xam ne moom laa perte. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ada, ñu dégg ne combat mag Lac de Guiers taxaw na, dégg nga ko, yëg nga ko wala yëgoo?
Xaw ma ci dara.
Ah père,
Barke Cheikhul Khadim.
combat mag Lac de Guiers nga ne yëgoo ko?
Xaw ma ci dara, man nee naa la du ma nit kuy fenn.
Waaw.
Moi je suis un homme véridique. Du lu mu ñëw wax ma kon duma ko ko laaj.
Waaw. Ah mais c'est vrai, bi ñuy dox ak moom ak Lac de Guiers sax war na ñëw wax la.
Mais moom la rek, man fa ma toog maa nga fa toog. Bu amee cër bu ma jox dana ñëw ba ci man na ma père, ah astafurlah, wax na ma ne am na combat diggante moom ak Lac de Guiers.
Wax na la ko.
Wax na ma ko. Dama juum ci kaddu gi ma wax ne waxuma dara, wax na ma ko. Mais wax day ànd ak jëf.
Waaw.
Lu àndul ak jëf amulu ma njëriñ.
Waaw, dégg nga, wax day ànd ak jëf.
Waaw, lu amul.
Événement bi tamit yëg nga ko.
Yëg naa ko, mais dama ne lu àndul ak jëf man du ma ci bokk.
Amul solo waxi kas.
La ma daan muñ mu ne duma ko muñ.
Déedéet. Léegi mbër mu mag nga yor.
Barke ku deful la la war, ma xam li ma war, téye ko, maa ko moom.
Waaw.
Sama baatin amul kenn ku ma ko jox, borom bee ma ko jox. Te ku ma téye nga am ndam, duma ko bàkkoo.
Waaw. Mais père, Lac de Guiers la jël le ghetto.
Nit la rek, nit la rek.
Le ghetto.
Fass gétoo la, comme ñaari gétoo daje.
Le penseur de Waalo.
Le feinteur de Fass.
Ah père, dégg na de. Le boxeur de Waalo nga am le feinteur de Fass.
Waaw, loolu lay demee.
Mais père, Lac de Guiers mi ci gars yi mënul dara.
Yàlla mën na ci dara.
Ah
Barke Cheikh Fall.
Lac de Guiers ndaanaan la de père.
Yàlla mën na ci dara.
Lu mot loo mënul dara.
Loolu waxuñu ko. Dama ne la Yàlla mën na ci dara. Te ku ko neex la koy jox.
Waaw.
Mun ko ko joxee moom ba nga ne kenn mënul ci moom dara, wedd naa loolu.
Waaw. Waaw. Nga dëgg.
Yàllay joxe, mën na ko ko xañ ëllëg, jox ko xale bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xale bi mën na ko ñàkk. Am ci suñu borom quoi. Yàlla na ñu Yàlla defal jàmm.
Mais waajtaay boobu ak préparation boobu dina wute yeneen ak préparation yi, ndax Lac de Guiers du n'importe qui.
Lu ma fekkewul jëfaguma ko, duma ci mën a ŋaang.
Jox la jox.
Ku bëri xam-xam nga. Dootuma dawal mukk mbër ci Yàlla naa dee. Soo amul yëg-yëg bi nga xam ne moom nga mu war a yëg, ma toog fa ma toog jàpp suma njàmbur. Lamba jaral tuma dara. Parce que lu tax jaral tuma dara, dama bëre ba bàyyi bëre. Suma xel dem na ci suma xarit Pape Balde,
Ndeysaan.
magu Jules Balde, suma xarit la.
Waaw papa. Papa Balde.
Fa mu tëdd Yàlla na ko fa Yàlla xare aljanna. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy njaboot bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Mais dootuma dawal benn mbër ci Mali foro.
Mës nga lekk kese Ada Fass?
Loolu póotam biir néeg la. Parce que bu nekkee bu amul ak yëpp nit ki da nga koy suturaal. Te toll naag moom foo xam ne, toll naag moom foo xam ne dërëmam yëngaluma parce que laal naa dërëmu dërëm boobu juddoogul.
Waaw.
Kon duma ci wax dara, póotam biir la. Bu ñu toogee ci suñu biir, ñun mën nañoo waxtaan ci suñu biir.
Yow sa yëg-yëg bi ñu la war a yëg, guddi gi ñu la war a jox, joxuñu àllarba gi nga xam ne yow tey yaa ko def ci moom. Joxaguñ la ko. Moom moo matewul. Moo matewul.
Fils, yéen a ngi may laaj boo xam ne bëgguma ci dugg. Waxoon naa leen ngénte laa ñëw. Les problèmes mu Ada Fass kooku après la, mais ngénte li nga xam ne moom laa ñëw, ki ma fekk si, damay ñaan Yàlla mu fekke njëriñu doomam. Lii mu am ci ngénteem ba ñëpp fekk si ko, Yàlla nañu fekk si ay doomam. Yàlla dara jël ay doomam. Man loolu laa ñëwee, mais du problème mu Ada Fass quoi. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.